Waaw, dañoo gis ne jamono yi yëpp mën naa ne fitna yi dafa bëri ci réew mi. Mën naa ne weer wi wala lu ko ëpp, coow li bëri na, opposition baa ngi wax, gouvernement baa ngi wax, ba président wax jim wax bi mu demee France tamit ñëpp ñaawlu nañ ko. Kon fitna moom dafa doon loo xam ne kenn waru koo yee ci ab dëkk wala ci am réew. Te local yi, wax dëgg Yàlla, Sénégal yàgg naa dem élection, te élection yi daawul am benn jafe-jafe. Dañ daan dem, bu ñu wootee kii gañe gañe, bu ñu noppee ñu delluwaat ci liggéey bi. Mën naa ne dimanche bi bu ñu wootee, lundi bi ñëpp dañuy dem liggéey. Kon nag mën naa ne fitna bi mi ngi tàmbalee ci gars yi nga xam ne dugal nañ seeni liste ñu rejeté ko, parce que élection moom waruñoo rejeté kenn, parce que ñëpp tamit defe naa ne kayit yi ñu yor jaar na yoon, parce que am nañ expérience, yàgg nañoo dem ci élection. Waaye ñii dugal nga rejeté ne liste yi baaxul, wax dëgg Yàlla loolu moom du luñ mën a rafetlu, parce que bu fekkente ne yow moom wóolu nga sa bopp, démocratie bàyyil ñëpp dem. Bu fekkee ab dëkk ña fay laaj ñëpp 10 nit lañ wala lu ko ëpp, na ñëpp ñëw. Bu ñëpp ñëwee, askan wi ñooy xool kuñ tànn ba ne kii la, ñu jàpp ne kii la. Waaye kenn koo rejeté listam rek, maam du moom nga tooñ, waaye askan wi amoon ci moom yaakaar ba bëgg mu dem jiite leen seen gox pour mën leen liggéeyal, askan woowu nga tooñ. Kon nag loolu ñi ñaan préfet yi ak ñi nga xam ne si jëm ci wàllu googu, nañ bàyyi liste yëpp dem, liste yi ñu rejeté woon sax na leen indiwaat ñu bokk. Bu ko defee bu ñu bokkee askan wi ñooy tànn. Te loolu bokk na ci liñ ci gën a ñaawlu, nga xam ne danañ ci taxaw tuuti, mooy ki nga xam ne moom la ñuy wax Jibril Ngom, li mu def ñëpp nañ koo ñaawlu, mooy mandataire yu Yewwi Askan Wi, nga xam ne dafa jël liste gars yi war koo déposé, daw ak moom, loo xam ne man maa ngi koy mas a dégg ci àdduna bi. Waaw, waxuma la Sénégal, maa ngi mas a gis lu man. Léegi nag bi mu toogee ab diir, ñii naan fan la nekk, dafa feebar, dafa kii, dafa kii, ñu xëy xëy gis mu toog ak président ci palais bi, muy lu garaaw a garaaw loo xam ne kenn mës a gis lu mel noonu. Président tamit foofu def na fa loo xam ne moom mënatu koo rectifier moom. Waaw, dalal gi mu dalal Jibril Ngom ci palais bi, loolu moom gàkkal na deram loo xam ne daal vraiment man de dama cee rus. Waaw, parce que ku mel ni Jibril Ngom, ñu mën ko tuddee Samba Boy, wax dëgg Yàlla, ndax ku jëlee fi jàmbur dem Samba Boy lañ lay tuddee. Président ni mu toll, nga xam ne yow yaa yilif réew mépp, 17 millions yëpp, nga xëy dalal ko mel noonu ak président liggéeyam ak li koy xaar ci réew mi yëpp, toogoo ku dul Jibril Ngom. Ñu gis benn enveloppe bu tege ci wet gi, enveloppe boobu ñëpp na xaalis la, mu ne enveloppe moo ko dugal ci palais bi, te palais boo fay dugg kenn ku ne xam ne lépp loo yor dañ koy daa am foofu fu muy des. Foofu moom wax dëgg Yàlla président daal Jibril Ngom moom amul lu ma koy dara lu ma koy wax benn kàddu, parce que mbiram sax bu doon loolu du ma ci wax. Waaye ndax dafa am loo xam ne bu ko nit ki defee rek, maanaam jëfi doye di joo xam ne daal jërul sax ñu ciy taxaw, duñ am jotu di wax ci moom. Waaye président nag moom wax dëgg Yàlla li mu def ñun ñëpp dañ ko bokk ñaawlu. Di wax ne leen, di wax président daal ne ko moom la fi Yàlla teg fii ba 2024, na organiser élection yu jaar yoon, askan wi tànn ki ñu bëgg a tànn, ñu jàll ci leneen. Loolu daal loolu lay wax ci élection locale yi foofu ci.